Ma dem léegi ci biir foofu noonu, ci jigéen ñooñu, boo xefee ma wax la tur, wax la liggéey ba nam demee. Bu fekkee rab la nag, dama lay wax ne rab la. Bu fekkee ci sa jëkkër la, dama lay wax ne ci sa jëkkër la. Man noonu laay fajee nit. Mais wàllu ñaan doom, man duma fayeeku nit en tant que ombo ba wasin gis sa doom nga door maa fay.
Wàllu doom boo si ñaanal.
Wàllu doom bu ma ciy ñaanal nit, duma la fayeeku, dama lay garanti. Garanti bi mooy boo ñëwee, bu fekkee dafa am sarax yu mu laaj, man wax naa ne du ma jël saraxu nit. Dama lay digal ne demal def lii ak lii. Boo génnee sarax boobu ba pare, ma jox la li ma lay jox yépp, nga dem. Heure boo ombee, da ngay dellu si waat ci man, ma jox la garab boo xamante ne moo lay aar pour en cas seytaani mbala lu nit fexe. Boo demee nag ba nga gis sa doom, nga ngente ba pare, nga fay si ma.
Waaw, kon mbokk yi, loolu moom yaa na li ñuy wax rek mooy suñu mbokku jigéen ñi.
Waaw.
Ah, suñu mbokku jigéen ñi, kon mën ngeen gaaw ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy général, moom mi nga xamante ni actuellement nii, macha Allah, dégg ngeen li nga xamante ni loolu lay wax ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo am problème am doom, da lay faj ba nga gis sa doom, incha Allah, nga soog a ñëw fay. Mu nekk lu am solo. Waaye tey bu ñu ñëwee ci wàllu cat, ndaxte gis nañ ni Sénégal cat lu sonal nit ñi la. Gis nga bañ nga ko ay TikTok, da ngay gis koo xamante ni tey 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 lañ ko may oto, nga gis ko mu def ko TikTok tey wala dugg si suba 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 moytu lu yàggul dara mbay sapeur xaw ma nga xamante ni oto bi mu doon ñaan, gis nañ oto boobu sax Yàlla si la dogalee bakkanam mu dem. Est-ce que tey nan ban jàngat dañu mën andi daal si wàllu cat ak lan moo koy saafara?
Waaw, wàllu mbirum cat moom, cat baaxut, day yàqal doomu aadama bi ci lu bari. Balaa may dem ci cat, sama mbokku artistes yi, artiste bu mun a doon ak jeunesse bi laay waxaat encore, nañu wut kaaraange. Gis nga, doomu aadama da ngay am kaaraange, parce que xama àdduna mënoo xam ki la bëgg ak ki la bañ, te doomu aadama lu lëndëm la, nit mënul xam nit ba mu jeex. Kon tey li may faral di wax, boo amee kaaraange, booy ñaan lu it mbala ngay ñaan suñu borom dara pour mu jox la ko mbala mu may la ko, deel boo ñaanee ba pare dee cay mujjal ca ñaan ba te mu gën ci man. Bu gënul ci yow te war a am, nel Yàlla yow téye ko, soxlawuma ba mu ñëw. Del tëjee sa ñaan loolu. Boo ko defee, suñu borom dina la musal ci yenn cat. Nag li koy indi mooy fekk àdduna bi soxorante du fi jóge, cat mënu fi deñ, parce que soxorante mooy cat. Mooy yow am nga lii, amuma ko, ma iñaanee la ko ci sama xol. Xanaa xamoo loolu moo gën a bon? Gàllaaj boobu moo gën a bon nga dem ci sëriñ, sëriñ tuwu nit. Mooy yéene bu bon. Mooy nga yéene kii, keneen ñëw yéene waat ko, keneen ñëw yéene waat ko, keneen ñëw yéene waat ko, keneen ñëw yéene waat ko. Gis nga yéene yu bon yu bari yooyu boole ko, bu yàggee day mel ni misil sa kaw. Bu fekkee fekku fa kaaraange rek, bu ñëwee da lay sànq ci anam bu mu mun a doon. Kon doomu aadama nekkul ne nit ñi di wax sa kaw diw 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 diw. Man damay naan boobu du cat. Gis nga, wax bu génnee, sens ba bareetut. Lañ armé moo gën a bon lañ tiire. Mais nit ñi xamee wuñ ko noonu. Bu fekkee nit ki dafa wax, wax ba mun nga moytu, nga daw, nga méfier wu. Mais li nit ki denc ci xolam muy xeetu mbon mbala xeetu soxor jëmale ko ci yow, boobu moo gën a bon. Moo tax nit ki na wut kaaraange ci biir, wut kaaraange ci biti. Comprendre nga? Loolu mooy wàllu lu jëm ci mbirum cat li ma ci mun a wax.
Tey wàllu kaaraange boobu ngay wax noonu, tey ki ñëwoon seet si la tey pour am mucc si cat boobu, am kaaraange boobu, nan ngay mën a sekk ak moom?
Waaw, ñun dañuy aar nit ci wàllu cat ak làmmeñ. Dañ ciy aar nit bu baax a baax, parce que kaaraange bi nekk fii, man li may wax saa su nekk, boo buggee mun na ñëw ñu aar la ci wàllu lu jëm ci alxuraan, su dema ciy ñaan, mbala nga ñëw ñu aar la ci wàllu jalang, mbala ñu aar la ci vaudou. Mais man am na yenn kaaraange yoo xamante ne kaaraange négocier la, comme ni ma koy waxee rek: ku jéem ci yow dara, dara du ko dal; ku wax ci yow du mun a jàpp; ku fexe ci yow du mun a sotti. Boobu simple la. Am na kaaraange yoo xamante ne dañoo soxor, mooy kaaraange yoo xamante ne tey bu ma la ko defaralee, nit bu la yéenee lu bon sax mu këpp ci moom, mbala nit ki bu ngeen bokkee liggéey mbala ngeen di jëflante, mu xool la yenn botu soxor yi sax, bot metti ko mbala mu feebar ci. Am kaaraange yoo xamante ne buñ la ko defaraloon tey, nit liggéeylu la ci sëriñ pour yàq la, moom mu yàqu.
Am kaaraange buñ la ko defaraloon, nit liggéey lu la pour nga dee, moom day dee, mais balaa muy dee day wax. Bu feebaree sax day wax, day toog ak nit ne man de damaa def diw nangam moo tax lii dal ma, te wax jooju dina yegg si sa kaw. Kon xeetu kaaraange moom yiñ ciy def dafa bari trop. Am na kaaraange goo xamante ne tey boo ko soxla woon moo nekk ci leket bale. Bu ma la ko naree defal tey, dangay teg fii leket gi nga jënd ginaar bu weex. Ma jox la nga ñaan ci sa soxla lu jëm ci lu la aar ba pare. Ma jël ginaar bi teg ko ci leket bi. Bu bariwee ba bari, ginaar gi bu bariwee ba bari laa wax de, 10 minutes mbala 5 minutes lay def dee ci leket bi. Te amul paaka, amul dara. Te saabu la, saabu kese. Su boobaa nag ñu jël saabu boobu jox la ko nga sangoo ko, ku la liggéey def noonu. Te dañ lay woon ay résultat ba pare balaa ñu la koy jox.
Loolu yéeme, loolu yéeme na. Loolu yéeme na sëriñ bi. Loolu yéeme waaye tey li nga xamante ni tey moom mooy, parce que buñ nee tey wàllu cat, dinañ wàllu bayre. Ndaxte tey ñun ñi ñëpp ba man mii taxaw ñi ñii sax di fi nekk di wax nii, suñu sañoon ñëpp di ñu tudd si àdduna bi.
Waaw.
Muy wàllu bayre. Tey boo ñuy wax ci li nga xamante moom mooy ci wàllu bayre.
Waaw, wàllu bayre moom dama ciy ñaan ci ñetti façon. Am na loo xamante ne butéel la, dama la koy jox nga diwoo ko, bu jeexee jeex na, mais di nga siw. Am na bayre boo xamante ne téere la, dama la koy jox nga takk ko. Téere boobu bu ma la ko joxee, foo dugg nit ñi dañuy wax sa kaw, mais wax ci it du indi benn njëriñ. Xam nga am na ñoo xamante ne siw nañ si, mais seen siw amul njëriñ. Xam nga loolu. Kon bayre boobu amul sens. Am na ñoo xamante ne siwuñu, mais dañoo am bayre wërsëg. Am ñoo xamante ne dañoo siiw ba pare am bayre wàllu am-am. Ñetti xeetu bayre yooyu dama ciy ñaan. Bi ci gën a yomb butéel la, saafara la ma la jox, ma koy jox. Bu fekkee da ngay jaay mbala loo mun di def, boo koy laal da ngay gis ci sa bopp muy wërsëg geeg muy nit ñi di wax ci yow. Téere bi moom dañ la koy defal nga awee ko doru bukki, coow bi topp la foo dugg foo génn. Boo duggee ci biir mbooloo sax da ngay yaakaar ne yow kese yaa fa nekk. Coow bi day takkarnaase sa kaw. Mais bayre boobu dafa ànd ak kaaraange, ku la dóor maanaam korte du dal. Te làmmiñ buy wax ci yow da lay yàbbi. Beneen bi, am na bayre boo xamante ne ab jaaro la mbala lam, dañ la koy defal. Mais bayre boobu dafa ànd ak coow, coow bi day bari ci yow te da ngay soppalikoo ci doomu aadama yi. Te lu dul loolu it, téere boobu dafa ànd ak lu ñuy woowee foket. Mun nga samp fii ngay jaay, mun nga samp fii ngay jaay, ma samp fii di jaay, en tant que jeexlewu ma doo jarle. Mun nga teg fii sa télé, man ma teg fii sama télé. Sama télé la muy produire ci semaine bi, bu produire 10, yow sa télé day produire 3. Loolu mooy foket. Am na bayre boo xamante dañ koy def. Man dañuy def it bayre boo xamante ne xaalis lay maye kese. Tey boo ubbiwee sa bitik, 20 personnes war fa teew, ñu jox la bayre boobu. Xam nga 20 personnes mun nañ teew ci sa boutique te ñëpp jënduñu. Ñaari nit kese ñoo jënd, ña fa des yëpp dañoo taxaw di wax. Mun nañ la jox bayre boo xamante ne ku taxaw ci sa boutique xamal ne xaalis moo ñëw.
Mais tey bu ñu ñëwee, ndaxte xam nga sax bu ñu nee bayre, tey politiciens yi bëgg nañ am bayre. Woykat yi bëgg nañ am bayre. Mbër yi bëgg nañ am bayre, ndaxte bayre boobu mooy permettre sa tur jug. Tey ku mel ni tey ay Wally Seck, ay Youssou Ndour, ñooñu nga xamante ni tey seen bayre bi ñu yor, fu ñu jaar, fu ñu jaaroon tey nga gis ñëpp daw ba ko topp leen. Tey ku artiste wala tey benn célébrité bu ñëwoon tey sees la pour am bayre boo xamante ne moom fu mu romb rek ñëpp dañuy ndiiraan topp.
Waaw, am na bayre yoo xamante ne du sangu, du takku, dañ koy naan. Boobu buñ la ko defaralee nga naan ko, foo dugg da ngay nuroog melokaan boobu. Te doomu aadama yi buñ lay gisee dañuy rëj-rëji sa kaw, te ñoom duñ ko tey. Parce que nit mun na daw wutali astuce, mu dellu si waat, ngeen laaj ko waaw loolu, mu ne ah dama demoon rek pour xool ko kese, xamul sax lu ko yóbbu. Loolu du lu nit ki tàkk, mais def ko naan, dafa nekk ci moom. Am na ñoo xamante ne seen bayre it naanuñu ko, takkuñu ko, Yàlla moo ko def ci ñoom. Am ñoo xamante ne seen bayre naanuñu ko, takkuñu ko, mais dafa am maanaam ay mbir yu ñu samp seen kër. Loolu moo tax buñ génnee nit ñi dañuy rëj rëjlu. Mun naa ko jëlee exemple sama bopp, maa ngi nii fi ma toog, te bu ma génnee ci mbedd bi coow bi day bari, mala nit da lay gis fitam bi ne tëf mu tiit. Loolu noonu nekkut loo xamante ne dama ko sangu mbala dama ko takk mbala dama ko naan, mais lu ma samp la daal, ni ma ko mun a waxee. Dégg nga, boo jógee rek ñëpp dañuy xam ne jóg na, parce que tey xam nga tey exemple bi ma lay jox, bukki day nëbbatu ci biir ñax, te pourtant moom kese nekkut mala de. Mais bu ne tëll génne ci biir ñax mi, Ñëw dugg ci biir dëkk bi day coow bi dina bari de saawaay, mais fas bu rombee fii kenn du coow ci fas. Kon te bukki takku ko naanu ko, mais dafa nekk ci moom. Comprendre nga? Waaw, bari yooyu yëpp ñun dañ koy defar, ça dépend rek bi nit ki soxla, ñu proposé la, waxtaan ci, déggoo, ñu defal la ko.
Waaye tey bu ñu ñëwee tey ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu examen. Ndaxte gis nañ ni macha Allah examen yi tey li ciy xew bëri na lool lool lool, te xale yi ndeysaan dañuy jàng, dañuy jàng ba sonn. Tey xale yi nga xamante ni tey dañoo bëgg a def examen, ñëwoon seet si la tey, nan ngay seetee ak ñoom?
Waaw, xale bu ñëw fii di ñaan lu examen, ma boole waa ci la ci lu ki nga xamante dafa bugg a tukki, maanaam lépp këyit la rek. Nit ki bu buggee ñaan lu ci wàllu loolu, balaa may def dara damay seet ba pare. Bu ma seetee ma xool. Bu fekkee xale bi day def examen te am na, parce que xale yi léegi dañuy sëriñtu wante seen biir. Examen dafa am ay sëriñ ci su boobaa foofu bu ñu xamee ne kii am na lu nekk ci moom, dama lay sangat ba pare, jox la loo xamante ne boo demee suñu borom dina def sutura. Bu fekkee xale bi nag day def examen te moom am na àndandoor bu koy yàqal, te dafa bari ci xale yu jigéen ñi léegi ak góor ñi. Da ngay gis ko am day dem école, bu tiimee kayit yi day gémmentu, mbala bu tiimee kayit yi bopp bi day bugg di métti, te pourtant du question mu ñàkk a neex xela, du question nit moo ko liggéey, mais loolu dafa am genre seytaani bu ko topp. Bu fekkee nit ki dafa am loolu, da ngay jéem a effacer loolu ci moom. Suñ paree nag damay ñaan ci ñaari mbir ci wàllu kayit muy examen. Am na foo xamante ne boo nanguwee ma garanti la nga fay xaalis boobu, boo amee nga fay si ma, ma wax la ne nangam nga may jox, ma garanti la nga dem def examen te fa la force di nga am, boo paree nga fay ma. Mais en condition sa doole bi tollu foofu. Bu fekkee sa doole tollu foofu nag, dama lay ñaanal, te ñu ci ëpp dama leen di ñaanal sans garantie, dama lay jox li ma lay jox nga dem def ko nga am. Fii ma toog de ak ñi may seetaat ñëpp nekk samay nit, man mosuma ñaanal nit examen te amu ko, mosul am bi ma dalee di ñaan ba léegi waaw.
Waaye tey question bi nga xamante ni moom lañ bëgg a tëjee mooy question tey gis nañ tey njëgamaar yu bëri, mooy xale yu góor yu bëri dañuy dugg li nga xamante ni moom mooy ambassade bi, xam nga. Di ñaan, di ñaan, di ñaan visa. Tey boo ñu ciy andil tey yan lan nga ñu mën a andil baaxee tey ci li nga xamante ni tey mooy ki nga xamante ni dafa bëgg visa ñëw seet si la?
Waaw, ki nga xamante ne dafa bëgg visa seet si ma, balaa may ñaan ci visa bi ba pare, ci kayit bi, man ci yow laay njëkkee ba pare. Parce que xam nga tey waxoon naa ko fi, nee naa leen ñu bari ñu ngi dem ñaan visa pour tukki te seen ooru tukki jotut. Yow sëriñ bi ñaan, boo xamut loolu nit ki dina la weddi. Parce que mun nga ko jox ay butéeli Yàlla yépp mu sangoo leen. Comprendre nga li ma la wax? Mu dem ñaan mayuñu ko. Fekk na mun na wax ne sëriñ bi munul, mun nga de, ooru tukkeem moo jotut. Kon man il faut que ma seet, bu ma seetee ba xare xam ne sa yoonu ooru tukki jot na, mais dafa am ay liggéey yu ñu lay def mbala ñu lay yàqal ci suuf mbala cat topp la, damay jéem a effacer loolu ba pare, ma door laa ñaanal nga dem ñaan visa. Boo ko defee suñu borom dina ko sottil. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw fii ba tey mii laataa ngeen di ñëw fii rek ñaan naa ci lu bari. Dangay ñëw ma seetal la, ma xam ne yooyu dara nekku ci te sa yoon bi jot na, mais dafa am lu la doon gàllankoor, ma dindi loolu ba pare. Ma ne la léegi baay booy mbala yaay booy nangam nga may fay, mais doo ma fay léegi. Dangay bàyyi ba ñaan ba am, ba dugg avion ba yegg fi ngay jëm, nga fay si fétiche bi mbala nga fay si jalang yi. Man noonu laay ñaanee kayit. Kayit moom garanti rek. Man am na liggéey yoo xamante ne dama lay garanti parce que ñeme naa ci li may def. Dama lay garanti nga dem am ko, nga door maa fay, waaw.
Ñu jox la nga joxe sa mot de la fin te nga fekk am nga loo si bëgg a dolli waale loo xam te ne laaj ñu la ko.
Waaw, sama mot de la fin mooy di conseiller jeunesse bi rek, parce que man jeunesse bi ñoo ma sonal. Di conseiller jeunesse bi, di naan jeunesse bi nañ góorgóorlu seen biir, wuti kaaraange, góorgóorlu nangu liggéey, parce que réew ab wax mënu koo jëmal kanam. Mu nit ñi sénégalais yi foo toog dañuy critiquer président liggéeyul, réew mi nangam, réew mi nangam, réew mi nangam. 100% liggéeyuñu, dañuy wax rek, te wax kese mënul jëmal réew kanam. Nit da ngay liggéey. Ñun ñi nekk sëriñ sax di ñaan, am nañ suñuy projet ñoo xamante ne ñu ngi fale di ñuy liggéeyal xaalis. Kon nekkut ne sëriñ bi sax dafa toog rek ci ñaan kese la sukkandiku, déedéet. Sëriñ bi dafa am ay projet, am yeneen yoo xamante ne daf koy liggéey, parce que liggéey la ñu wax. Gis nga àdduna da ngay ñeq pour nga jëriñu, mais képp ku dul ñeq pour jëriñu, ndax nga toog di wax rek, wax mënul yóbbu réew kanam. Kon jeunesse bi nañu góorgóorluwaat, di leen di ñaanal Yàlla, ñëpp di ñaanal réew mi, di wax ne Yàlla na fi jàmm yàgg te sax bi, dégg nga. Bu dul loolu nag di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, Di ñaanal it sama mbokku sëriñ yi, di waxaat it benn côté sama mbokku sëriñ yi, nañu bàyyi xasante bi, nañu bàyyi xasante bi. Ñun ñoo bokk benn géej gi ñuy tànqee di naan. Nit ki bu fekkee dafa am ku ñëw ñaanlu ci yow loo munut, ne ko lii munuma ko, nga xam ku mu ko mun, nga yebal ko foofu. Mais sëriñ boo xamante toujours da ngay gis ci média yi sëriñ yi dañuy xasante, dañuy sabowante, da ngay dem sax ba wax ne est-ce que ñi seen xam-xam wér na, parce que yaakaar naa ki nga xamante ne Yàlla dënk na ko mu xam lu wér, waroo toog di xas sa moroomu jullit. Nit ki bu fekkee da nga koo bugg a corriger, mun nga koo ñàkk a corriger ci penc bi, mooy lii. Mun nga ko woo parce que numéro am dafa nekk ci suuf, nga ne ko: "Sëñ bi de, maa ngi waslu ak lii nga wax nii, nii ak nii", ngeen waxtaanee ko seen biir parce que yéen a bokk takk ngemb bi. Man loolu laa gëm, man Bass, man loolu laay wax saa su ne. Kon nañ góorgóorlu suñu biir, ñu yéene wante ci jàmm, yéene réew mi jàmm, jàmm am fi, sax fi te yàgg fi. Di nuyu ñi may seetaan yépp ak diaspora bi, di wax ne sama moromu sëriñ yi, bàyyi leen waa diaspora bi te ngeen jàppale ñi nekk ci diaspora bi. Man loolu laa bëggoon wax, di wax ne alhamdulilah, di santaat sama sëriñ muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di wax ne alhamdulilah.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen tey seen émission Taxaw Seetlu bi tey ñu dalaloon fi ki nga xamante ne moom mooy le général Bass. Dégg ngeen nag kàddu yu am solo yi nga xamante ni jot na ko fi wax. Képp ki nga xamante ni rek yittewoo nga ko, numéro yi mi ngi affiché noonu ci ba écran bi, mën nga ko ci woo. Moom boo ko seetsee, boo ko woowee téléphone rek, incha Allah dina la indiqué fi nga xamante ni fi la nekk ci Kër Massar. Yaa naa sorwul fi nga xamante ne moom mooy station bi. Waaye may
Ecobank bi.
Ku ñëw rek fi nga xamante ne moom mooy ci Ecobank bi rek, ci wala nga ñëw ci Brioche Dorée bi rek, Brioche Dorée wala Ecobank bi rek, képp ku taxaw foofu nga contacté ko rek, incha Allah moom dina la jël si. May jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi, muy Salam, moom ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di wax rek mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje ak beneen yoon, incha Allah.